Bismillah Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokk ahlul xasida, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu àq ci kàddu yi ñuy waaj yëkkati, di leen dogal ngànt bu wér a wér wér. Seen mbokk, seen rak, seen jarbaat Mor Ndiaye moo fas yéene ñëw fii indi ci ay leeral ci daajub Sëñ Masamba. Xasida gi ñu ci bëgg a def ay leeral nag mooy Jazbul Xuloob bi nga xam ne dañ ko jàngoon kër Sëñ Abdoulaye Jaxate. Sëñ Abdoulaye Jaxate moom Sëñ Amsatu moo woon waa kër Sëñ Masamba ci njiital Sëñ Mayib Guèye, ñu leen dama bëggoon njàng ma nga xam ne dañ ko daan jàngal sëriñ bi ca njaareem, moom laa bëgg ngeen ñëw fii jàngal ma njàng moomu, ma barkeeloo njàng mi. Mu doon loo xam ne dañ ko fi def ci kaset, mu doon loo xam ne day des it di doon barkeeloo ci ñëpp ñu koy barkeeloo. Njàng moomu nag ñu ngi ko jàng woon 78, mooy daaju 78. Ci la woon Kabbu Faal mu jëloon ko njàng moomu, ñu ngi ci jàng woon jës bu maa yëpp mu xalimaat ci weeru màggal gi. Lépp tamit ñu bàyyi xel ne tuddul mokkal jàng la tudd jàng. Tey di dogal ngànt muxtasiran li kulli xibrin si arab googu di barkeeloo baytu sëñ bi rek, ay dogal ngànt képp koo xam ne fa wërale ci yëf yi rek, ndax Alxuraan dana wa fawqa kulli zi ilmin alim, xam-xam boo am rek am na ku la ci sut. Ñu koy defee boog ci ndigalal suñuy jëwriñ rek yi ñu sëriñ bi booleel. Léegi nag buñ ne jàng daa am lu tax ñu naan jàng mooy daaj. Bu daajee ba pare day am awu. Njàngum Kër Masamba nag daa bari ay déggin, ndax ma doon xool ci kuréel yi nekk ci réew mi, mu nga cee jël fukki kuréel yu taxaw ñëpp ne la jës bu 70 bi lay jàng, te boo ko dégloo ñu am waroo yu baree bari. Loolu nag la ko waral mooy déggin. Waaye ci lu mel ne ñun nga xam ne suñu déggin ci kër Sëñ Masamba ni ñuy jàngee kër Sëñ Masamba, loolu it lañ bëgg a leeral. Te mu doon loo xam ne sëñ bi neewoon na baax na te gërëm lu na ko it, def ko ci kanam lu yàgg it. Tey ñuy jàng ay nit dañu woo dañu ci laaj, ñoo wax suñu déggin fañ ci toll, donte ñu gàtt alwe lañ ci dal. Sant ci Yàlla bu baax nag liñ suñ borom tawfeexal. Daaj nag ci daaj bi daa am li ñu naan yaxu njàng, mooy am ñu naan keno, am ñu ko tuddee noonu keno. Am ci loo xam tamit way lay tudd, am ci loo xam tamit daan cuune lay tudd, am yoo xam ne moo jiitu yi yëpp laata yi yëpp lu ñëw mooy araf. Man araf, ndax araf yi moom boo mënul araf daanaka Sëñ Masamba doo ko man, dëgg dëgg Sëñ Masamba moom doo ko man. Loolu nag ci lañ bëgg a leeral. Dañuy jël rek tey daaj ak wax ci keno njàng mi, foofu lañ bëgg a ñëw, ak bu daajee ni ñuy awoo daaj beeg yooyu, ak araf it ni ñu koy tuddee, foofu rek lañ bëgg a ñëw. Yi ma fa tudd yëpp dañoo gëm na ñun ci njàng lenn mënu cee dem bàyyi sa moroom.
Alhamdulillah haqil mubin. Xam nga daaj bi moom xalaa kulli haal mooy jiitu. Léegi nag mu des boo daaj bi ñëwee ni ñuy awoo daaj bi, mooy jël bi waxoon naa ko daa war a dëgër te day ànd ak buy bàyyi biin gi rek ñu ne alhamdulillah haqil mubin man kawno
Man kawnuhu liyabin ala alkitab almustabin ma jamii nihami. Alhamdulillah haqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitab almustabin ma jamii nihami.
Léeg-léeg su ma koy jàng man du ma ko tënk ci benn keno, ndax damay jàpp ne lu daan cuune du way rek, moo xam daa wàcc wala mu yëg lépp mën naa ñëw ci daaj bi. Ndax bu fekkoon lu mel ne da ngay jàng suñu laaj da ngay jël benn keno, ndax benn baat ngay roy. Waaye bu fekkee da ngay jël xeeti baat yoo xam ne bokkul, da ngay sóor ne ñu koy déglu day am ñoom ñëpp day doon mbooloo moo xam ne ñoom seeni baat bokkul. Différence boobu nag moo ci wute, waaye ñoom ñëpp li ñuy jàng noonu la. Nga ne
Alhamdulillah haqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitab alkitab almustabin ma jamii ma jamii nihami.
Alhamdulillah haqqil mubin. Araf yi tamit muy dëgër, ndax bu daaj bi baaxee, bu ñu daaj bi ñëwee rek aw bi dëgër, araf yi tamit toppaat ci noonu rek wér rek pour daaj bi ñëw rek day yomb. Waaw, nga ne alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitab mustabin ma jami nihami. Day am loo xam ne rek sa fond ba day jeex, waaye loolu jotoo dara daaj bi. Bu ko kenn di jàng, bu di mbooloo di jàng du bokk. Waaye li jot a xam mooy nga xam ni ñuy daaje, boo xamee ni ñuy daaje, boo xam ni nga xam ni ñuy awoo daaj ak yaxu daaj bi ni nga koy téye. Foofu rek lañ koy tënk. Xaaral ma jàng ko benn yoon. Alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitab almustabin ma jami ami. Wàcc ko foofu benn yoon rek.